Mamadou Mohamed Ndiaye ak man. Ana Diagne? Tey ñëwul ci Diagne. Diagne, maa ngi lay siyaar bu baax, Ndiaye.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Diagne dina ñëw waaye ci kanam lay ñëw.
Ah, ci kanam lay.
Waaw, xalaas moom nuyu naa la bu baax.
Ah, lay fay.
Maa ngi nuyu Abdoulaye Diop, maa ngi nuyu Maysa Mbaye, gërëm waa Sénégal, gërëm également partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Ababacar, du ñu sonn, du ñu tàyyi, ndax li ñu yor dafay lu baax loo xam ne dañ ko yéene askan wi. Moo tax ci xalaas rek la ñu mën a jaar ngir askan wi xam ñu ci mel ne Optique Vision Plus Sénégal. Xam ne boo bëggee ci réew mi ay lunettes yu baax, boo bëggee ci réew mi ay lunettes yu garantie, boo bëggee ñu lay toppatoo di la conseiller ci ay wàllu lunette, boo bëggee ñu lay jaay ay lunettes ci njëg bu yomb ba noppi assurer le service après vente bi, da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Bu fekkente ne da nga bëgg a def say commande lunette, wala nga bëgg a commander ay cadre, wala sa lunette am problème nga bëgg ñu defaral la ko, loo ci bëgg, boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, sa xol dana sedd, ndax loolu mooy seen spécialiste. Ci la ñu aay, ci la ñu xam, ci lañ leen xam, ñu ràññee leen ci, ñu efficace ci lool. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Bu fekkente ne da ngeen a dëkk Dakar, showroom bu Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive. Bu fekkee da ngeen a dëkk ci banlieue bi, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Kër Mbay Fall. Ñi dëkk Touba, ubbil nañ leen fa boutique. Thiès am na boutique Optique Vision Plus Sénégal, mais également Saint-Louis. Boo demee Louga, fu ci nekk am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk seen huit. Mbour it, boutique bu mag a mag ma nga fa boo xam ne lu ngeen soxla ci ay produits yu Optique Vision Plus Sénégal di ngeen ko fa fekk. Ñu waxtaane également ñeneen ñu am njariñ lool ci réew mi, indi lu am solo également ci réew mi. Mooy gamme Universel Pousse. Gamme Universel Pousse, gamme la boo xam ni, Ababacar, képp koo xam ne da nga bëgg sa karaw sëq, da nga bëgg sa karaw di dund, da nga bëgg luy toppatoo sa karaw, utiliser la gamme Universel Pousse. Gamme bi yaatu na, complète na, am na sax huile barbe ngir ñi nga xamante ne ji seen feeling mooy di yar seen barbe, di bëgg di ko toppatoo. Loolu la gamme bi, looloo tax indi gamme bi. Lépp nag di ay produits naturels yoo xamante ne ji dañ ko testé ba mu wóor, mu def ay preuve am fépp ci àdduna bi. Ñu indi ko nag Afrique, indi ko fii ci Sénégal di ko fi commercialiser. Mais également dafa accessible, ndax boutique buy jaay produit cosmétique ci réew mi, boo demee di nga fa mën a fekk gamme Universel Pousse. Bu la neexee également mën nga toog fi nga toog woote ci 70 336 05 53, 70 336 05 53, ngir am ci information yu gën a yaatu. Bu fekkee da nga ko bëgg a jënd di jaayaat également, bu wootee ci numéro boobu nañ la jox information yu gën a yaatu, Ababacar.
Am na solo.
Xalaas yi tey nag, Aba, comme maag yow fi nekk, nañu ko tegaleel auditeurs yi. Xam te ne ji ñoom xew-xew yi jamono yi xew ci réew mi, day baax ñu koy dégg, dañ koy sa war a dégloo ci xalaas pour di ci mën di jànge, di ci yeewoo. Bi ñuy njëkkee mooy benn cas agression boo xamante ne ji cas bu doy waar la.
Agression ci réew mi.
Waaw, mais stratégie bi gars yi lal sax moo doy waar. Moo tax ki ko dund muy victime bi, naam yóbbu nañu motoom, mais dafa ñëw ci xalaas déjà ñu dimbale ko pour mu jotaat engin. Mais nee na également bëgg na nit ñi di ko bàyyi xel, parce que système la, stratégie bu bees la bu gars yi di utiliser pour di mën di agresser nit ñi.
Dafay sensibiliser waale.
Exactement, déglu ko.
Sama mbokk ñi nga xamante ne ñu ngi yor moto di dawal moto, yaa ngi dégg, dafa am waa yoo xamante ne day taxaw Kër Massar, yaa ngi dégg, si n'importe quel kii nag lay taxaw, yaa ngi dégg. Démb maa ngi yor sama moto wàcc liggéey di ñibbi, ma romb ko mu stoppé ma vers ay 22 heures, yaa ngi dégg. Léegi bi may daw noonu mu stoppé ma, ma bañ a taxaw, ma continuer, mais mu ngi yor ñaari xale. Léegi durant boobu man maa ngi dem ba si yàgg, ma ne ah, comme heure bi dafa guddi te kii mag la quoi, xaaral ma dem jàppale ko, au moins su ma koy teg tànk sax, voilà. Léegi bi ma avancé ba dem ba nële, ma ne xaaral ma retourné jàpp si xool ndax xale yi. Bi ma retourné ñëw di ko jàppale pour jàppale ko, sëgg ñëpp, quatre personnes wër ma yor ay paaka yoo xamante ne mun nga sax seetu guddi. Ñu nangu sama moto, nangu sama téléphone, samay pièces yëpp ñu yóbbu ko.
Yow da ngaa ñëw rek taxaw rek, gars yi génn wër la wala mu demee noonu?
Non, dama ñëw taxaw. Bi ma egsee taxaw, mu ne ma léegi bësal ma frein parce que affaire bi léegi mu taax. Léegi fi ma sëggee rocc sama caabi téye di ko bësal frein rek, am ñu génn ci ñaay bi noonu, am ñu génn di ñëw. Man gis naa leen sax mais comprendre ma. Biñ génnee ndek si man lañ ñëw. Bu ñëwee ñu ne ma nangam tànnal indi caabi bi. Ma ne lu tax ma leen di jox sama caabi? Léegi bu ñu génnee ay paaka nag, ma jox leen caabi bi parce que maa ko liggéey tam mun naa ko am. Mais ñi nga xamante ne ñu ngi dawal moto, yaa ngi dégg, Ñuy sóoraale loolu quoi, parce que comme def nañ ma ko, dinañ ko defaat ñeneen.
D'accord, moom xale yu mu yor ay xale yu ndaw lañ, environ ay ñaata lañ war a am?
Waaw, ay 3 at, 2 at, 3 at, 4 at daal. Ay xale lañ, waaw, ay xale la ñuy mbuboo, ay xale yu góor, waaw. Loolu la ñuy mbuboo. Yow automatiquement sax, yow bu fekkoon yow sa yaram day daw, da nga siy jàpp. Waaw, man nag sama engin, ku ko gis dama si dimbale. Benn engin bu gris la, yaa ngi dégg, am benn photo Balla Gaye si kanam. Ku ko gis rek dama si dimbale te Yàlla tax. Engin bi damay soog am contrat def prêt, amul sax 19 jours si man.
D'accord, yow fi ngay wax ni niveau sortie péage bi Kër Massar bi ngay wax.
Waaw, sorti boo génnee péage bi wër mel ni ku jëm biir Kër Massar, boo yégee pont bi wàcc, dernier rond-point bi ngay jot, boo ko avancé tuuti foofu la, distance boobu la. Waaw, pour gars yi daal di ci bàyyi xel, man loolu daal laay lii ak ñu jàppale ma vraiment. Engin bi sonn naa ci, def naa lu ne pour am ko, dama journalier journalier ba tas, comprendre, jënd sama engin yi. Parce que man lu baax laa si doon ut, lu bon fekk ma ci.
Booy dañuy supporté boo yóbbu leen.
Dañoo supporté booy yóbbu. Benn booy bi sax sama moto lañ ko teg. Benn booy bi sama moto lañ ko teg, ñu teg à 3, beneen bi teg à 4, à 4. Benn booy bi sama moto lañ ko teg yóbbu. Billaay wallaay. Vraiment engin bi man li taxoon ma jënd ko sax pour di si business, jënd jaayaat ak yooyu moo taxoon ma jënd engin bi, mais du pour dawal quoi, parce que sama salaire mayu ma loo xamante ne mun naa jënd ay essence. Su ma ko dawalee tey, balaa ma kaa dawalaat Yàllaa.
Lu metti.
Doy waar sax kay teg ci. Heureusement ba gaañuñu ko physiquement. Xam nga alal moom buñ ko yóbboo ci nit ki moom.
Mentalement dañ lay gaañ.
Non, blessure kay mënut a gën a rëy loolu. Mais comme physiquement gaañuñu ko et puis am na lucidité bi mu gisee gars yi ak paaka ak ay armes, mu ne comme moto bi maa ko liggéeyoon, su ma dundee dinaa mën a liggéey lu ko ëpp, mais su ma fi xeexee ak ñoom ba ñu rey ma fii la lépp yem. Mu bàyyi leen ñu yóbbu moto bi. Amaana nag xëy na dina feeñ. Beneen xalaas bi ci topp ah.
Aca aca.
Xalaas bi ci topp, Ababacar. Xalaas bu yéeme la. Ki benn waay la boo xamante ne ji dafa nekk Gabon, bàyyi fii papaam ak tantam. Nee na yaayam dafa gaañu. Donc tantam a ko yar. Luyaas bi papaam di dund metti ko, mu nekk Gabon di liggéey, di yónnee paa bi xaalis. Paa bi di tabax kër ba kër ga pare, paa bi dëkk ci ak jabaram muy tantay waa ji. Gabon naqari moom waa ji, mu jóge Gabon ñibbi si Sénégal, dëkk ci kër gi mook jabaram. Nee na début bi amul problème, mais mujj gi commencé di ko xatal, di ko sonal, muy muñ rek ba paa bi gaañu. Ñuy miiras kër gi, ci seen biiri wax lañ ko xamal ne kër gi munoo fee doon ndax doo doomu yoon.
Te moom moo doon liggéey.
Moo tabax lépp. Déglu.
Asalaamaaleykum yéen waa Xalaas, maa ngi xanaa tey dama ñëw am ay métit, jafe-jafe, ndax dama nekk ak sama papa ak samay tante. Sama tante boobu nag juruma, mais doom yi samay rakk lañu, mage naa leen sax lu bari. Ginnaaw loolu ñu nekk fii, sama papa di loué, man ma jóge fi dem Gabon. Ma demee Gabon nag, sama papa ma yërëm ko ci location bi. Naa ne wax dëgg Yàlla métti na, te xale yi tamit ay xale lañu, ma leen jàppale ba ma yónnee ko xaalis pour mu jënd terrain. Mu ko yónnee xaalis jënd terrain, xale yi ma leen di fayal seen njàng ba sax ñaar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla réussir nañ ci ba ñoo ngi liggéey. Kenn ki daal laa xam ne xëy na demeegul noonu. Ma lee tabaski jot, maay jënd xar, lépp lu ci war ca kër ga maa koy def. Parcelle bi ma jëndoon tamit dem naa ba nga xam ni may yónnee xaalis ba ñu tabax ko ba mu nekk R+2. Biñ ko tabaxee ñu dem ci kër ga nekk ca. Sama papa bi ma ko tabaxee ba pare ma yóbbu ko Màkka. Ci at ma ca topp ma yóbbu sama tante Màkka, yaayu xale yi. La situation bi neex lool Gabon, ñu jekki-jekki tamit xam nga at tey day neex, ëllëg mu naqari. Gabon metti ba ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ak sama jabar ak samay doom ci kër ga nekk fa at, wax dëgg Yàlla amul sonaluñ ma ci benn yoon, mais mujj na nag bi ma fa yàggee ñu sonal ma lool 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 sax ci kër gi, mais may muñ rek, xam ne àddina muñ rek moo ci war. Ginnaaw loolu nag sama waajur bu góor boobu daal di gaañu. Bi mu gaañoo nag sama tante ñu toog ci ay fan, sama bàjjan woo ma, am lu ma dey lu ma wax, lu ma dee li ma wax nag ci fan yooyu ñuy miraas. Bi ñuy miraasee ñaari paa génn woo ma ni ma kat yow kat bokkoo ci miraas bi.
Ndax nii la ak nii la fi demee, nii nga juddoo. Nag sama yaay nag gaañu na, nii nga juddoo nag mu jaaxal ma lool lool sax nag. Léegi nag bi ñu ñëwee ñu miraas, man ñu àtte ma ñàkkal, bokkuma ci. Ñoom ñu féetewoo kër ga. Bi may juddu, ci liñ ma nettali, sama yaay ci boppam sëyuloo nag sama waajur bu góor, te bi may juddu tamit fekk na mi ngi woon ak soxna. Soxnaam boobu nag la di dafa divorcé ak moom, takk sama tante bi nga xam ne moom laa nekk lool ci kër gi te mu jur sama rakk yooyu. Moroomam yi nga xam ni ñoo doon miraas, ñoom xam nañ lépp nu mu demee, te taxul ñu intervenir ci wax dëgg gi. Léegi man sax dama mujj génn kër gi dem luwee ji faneen ci koñ bi, ndax dem naa ba xat ba ñu xatal ma, ma def noonu ak sama jabar ak samay doom. Sama jabar sax ci foofu la xamee ni man kat kii ma jur sëyuloon ak sama papa. Samay doom ay xale lañu, ñoom xëy xamuñu ci dara. Léegi nag kër googu nga xam ne moom laa jëloon, maa ngi kayit gi, kayitu kër gi, maa ngi ci lépp li nga xam ne moom la ci defoon ak maçon yeeg ak ñëpp ñi nga xam ne yenn mbokk yi lépp xam nañ man maa ko ci defoon. Ñoom kay waroon nañu bi góor gi di dund, waroon nañ xool ni lislaam wax ñu def ko. Léegi na jóge na fi, lii nga xam ni moom la lislaam wax ñun ma bokkuma ci, te kër gi maa jënd parcelle bi, maa ko tabax ba R+2, lépp lu ci war man la, maa ko doon yónnee góor gi xaalis bi, te lépp maa ngi kayit yi. Maçon yi ko tabax xam nañ lépp ni mu demee, ñoom ñooñu ñoon miraas tamit xam nañ lépp nu mu demee. Man loolu la ñu wax ni man bokkuma ci, ba kër ga ñoom ñoo ko féetewoo, sama rakk yi ak seen yaay. Li ma doon yónnee sama waajur, comme que mi ngi dund, lu may def te mu nekk fi, lu may def mooy sama waajur moom laa ko yónnee, mais terrain bi ma jënd kër gi moom mayuma ko, da ko jël nag lépp def ko ci turam, mais mayuma ko. Te nag sama rakk yooyu nag ñoo ngi taxaw pour guerre ak man, te gisuma kenn koo xam ne jàppale ma, muy mbokk, muy xaritu góor gi, muy kenn koo xam ni taxaw nañ daal pour man guerre ak man. Li nga lan nag te ndimbal laa ci conseil ak ci lépp loo xam ne moom laa war a mën a def, ndax dama nekk bitim réew, tabax lu toll noonu ba pare bëgg koo ñàkke noonu daal.
Xaw ma ci mbiru diine ak yo, waaye bu dee ci mbiru yoon de, pour mu jotaat ci bagage yi dina jafe.
Dina metti de.
Ndax ci turu papa ji.
Bu dee li papa ji def yëpp ci turam la.
Waaw.
Bi muy jënd terrain beeg ba mu koy tabax ak yooyu yëpp, pour mu jotaat ci dina metti de.
Li beneen bi ci topp mooy est-ce que bu dee bon ci wàllu diine lañ wax ne warul doon, mais est-ce que bu dee ci wàllu yoon warul bokk ci héritage?
Wàllu yoon moom, bu dee moom moom xaalisam.
Waaw.
Dañ ko koy joxaat. Bu dee yoon bi mu doon envoyé am na ay traçabilité, am na xaalis bi bii maa ngi koy yónnee nangam, lii pour kër la, ñu waxante ay audio wala ñu bindante. Bu yóbboo loolu ci yoon.
Am paa bi la ko doon yónnee.
Waaw.
Ah, léegi ana paa ba? Bu fay dee am paa bee war a fay te paa bi faatu na.
Mais bu dee mu alal ji nga xam ni moom moo ko moom, te ñu xam ni paa bee ko moom,
Ma jàpp ne paa bi moo waroon a leeral ginnaaw avant muy dem, bàyyi fi genre testament wala bind këyit wala benn déclaration boo xam ne dina authentique, ba bu fi jógee ñu mën a xam ne kat kër gii paa bi nii la ko bëggee woon, ndax kii moo ci def ñaqam. Mais comme këyit yi turu paa bee ci nekk, donc bu ñuy miraas alalu paa bi la ñuy miraas, dañuy jàpp ne kër gi ci alalu paa bi la bokk. Du neexal lijjanti, Ababacar.
C'est que Ndiaye, paa yi nekk ci buum nii di sëy, pour ñu leeral du yomb de.
Baax na, léegi ñu ñëw ci beneen xalaas bi topp.
Dama lay wax rek, yaa ngi daw waxtaan wi, waaye dama lay wax la de, paa yi leeraluñ de, paa yi leeraluñ de. Gis nga Njaay, waaye jur wu dem ba am feneen soxna, ba soxna si di ko jaral yenn yii, kooku bul xalaat mu leeral dara de. Yal na Yàlla leeral rek, mais paa yi leeraluñ de. Paa yi leeraluñ dara.
Ami li àq la nag, bu dee li mu wax am na àq, dëgg àq la.
Leeraluñ de.
Parce que lim liggéey yëpp ci jeunesse am, da ko lijjantil kër pour papam ak tantam.
Te femme bi.
Yóbbu sa papa màkk, yóbbu sa tante màkk, xam nga moom li ko waroon mi ngi ci. Léegi nag ñoom it nag ñoo waroon ca yooyu la jamono ñu wax ko situation bi fi nekk, mais malheureusement.
Te femme bi, paa bi nekkatu fi.
Déedéet.
Mais femme bi xam na li xale bi ak paa bi séq, xam na li nekk seen diggante. Mais du génn wax parce que ay doomam lay sauver, sauf qui peut la.
Xam nga léegi nag loo ci jàng.
Waaw.
Mooy nit ñi alalu àdduna da leen a jiital.
Waaw, mais moo tax nag Njaay, ku ne na nga def priorité ci sa bopp yow.
Ak kay.
Waaw.
Jërëjëf. Baat baa ngi noonu nag.
Ku ne def sa bopp priorité.
Voilà, kii nag Aba.
Moom it ndeysaan benn femme la boo xamante ne jii li ko dal seddul de. Femme bi daal tukki la bëggoon, mais lim ci dund yépp.
Ci ku war a dem.
Déglu ko.
Léegi man dama bëggoon a tukki, ñu boole ma benn ñàkk libérien la. Mu ne ma mën na maa defar benn passeport bu valable, passeport Seychelles bu valable, ma mën a tukki ak moom. Defar chaque jour mu ne ma tey suba, tey suba, tey suba, ba un jour mu woo ma ne ma passeport bi envoyé woon nañ ko kat, mais ministère des affaires étrangères bu Maroc, parce que par DHL lañ ko envoyé, te Maroc affaire papier yooyu du fi dugg. Mu woo ma ne ma mënu koo jëli parce que passeport bi lii ci nekk, cachet yi ci nekk, bu ñu xoolee ak temps Covid bi, mooy instant ñu tëjee frontière yëpp, dañuy xam ne mosoo tukki, mosoo def dara. Léegi mu ne ma comme fay nga ma xaalis, parce que 5000 euros, 4500, 5000 euros yi daal manqué na lañ ko fay. Moom ma léegi comme fay nga xaalis te passeport bi ñu ko naree defaraat day jël temps, léegi bàyyi ma defar ma carte séjour bu Belgique. Mu defar ma carte séjour bi, ne ma Sénégal ngay quitté. Après ma ñëw ba Sénégal jënd sama billet, parce que damaa foogoon ne carte séjour bu baax la. En fait waxuma ne carte séjour bu lii la, bu ñu trafiqué la. Ci laa jël sama vol ñëw Sénégal, ma jënd sama billet Dakar Milan, 425 000 laa jëndee vol bi. Léegi bi ma ñëwee ba aéroport, ca lañ ma jàpp ne ma carte séjour bi baaxul. Garant bi sax moo dawal yërmande bàyyi ma ma ñibbi. Ci laa xamante benn sénégalais bu ñuy wax Bamba boobu, Adama Sow. Adama Sow la tudd Sénégal, mais Bamba lay woowoo fii Maroc. Ñu ma ñoo xam ne mën nañ maa jàppale pour ma jàllee fii aéroport bu Casablanca ak sama carte séjour boobu. Benn waaye boobu nag ne ma mën nañ laa jàllale, ba defal ma yëpp, ba naan ma dañuy jënd billet, ne ma jox ma 10 000 dirham, mooy 600 000 francs CFA. Ma jox ko 600 000 yi. Léegi mu woo ak benn waay bu ñuy wax Kader, ñu lijjante lijjante, ne ma naar bi ñuy liggéey aéroport Casablanca kat nee na instant yi woolootul def embarquement parce que daa am ku ñu jàppoon ci affaire yooyu. Léegi kooku delloo ma xaalis bi ci sama kanam, kanamu Bamba ak benn waay bu ma xamoon. Léegi buñ ma delloo lii bi xaalis bi, ñu teg ci 3 jours, waa ji woowaat ma ne ma instant yi mën nañ laa dagal billet, coupé décalé lañ koy wax, billet boo xam ne dangay embarqué mel ni kuy dem Dakar, mais après doo dem Dakar, dañ lay jox benn carte d'embarquement boo xam ne day mel ni Portugal, danga enregistré pour Portugal. Ñett bi ma àndaloon benn Guinéen la, sama xarit la, ne ma loolu bu ko joxagum xaalis bi, nañ ci xalaat. Léegi bi may ñëw ci la ma Bamba woo ne ma proposition bi nag loo ci xalaat? Man ko proposition bi de yenu na ma maanaam, parce que Tyco am naa ci moom confiance, comme joxoon naa ko xaalis mu delloo ma ko, am naa ci moom confiance, mais instant yi xamatuma naa laay def pour jox ko xaalis, parce que guddi na, 31 décembre la woon sax. Man ko man de mënuma laa jox parce que ñeg bi ma àndaloon kooku laa am ci moom confiance, moo la xamoon. Mun ma noo xamoon ne ñeg boobu dafa bëgg a dem, moo tax mu lay ñaane, mais bàyyi ma jox la ko, am sénégalais ni man, ma am confiance ci moom, ma jox ko 600 000 yi. Ci la jaar fii suñu kër jour 31 décembre, mu ñëw mook benn sénégalais bu ñuy wax Sadibou, ñu jaar fi, ma yëkkati xaalis bi, fekk moom ci taxi rouge la dugg, man toog ci ginnaaw kanam, Sadibou toog ci ginnaaw, ma duggee ci ginnaaw, mënuma koo jox xaalis, mënuma jox ko Sadibou. Ma compté 10 000 dirham yu mot sëkk jox ko. Fekk moom it nee na ma xamoon na benn pa bu ñuy wax Elimane Faye, sénégalais la. Mu ne ma kooku mën na laa génneel sa passeport Seychelles bu ñu jàppoon fële, parce que kooku woote na, nee nañ gis sa passeport, mais danga koy jox 3500 dirham. Fekk joxoon naa ko 3000 dirham yi pour passeport Seychelles bi. Ba tey ba suba ba jékki-jékki woo ma ne ma Elimane Faye boobu xam na benn bateau boo xam ne mën nañ la embarqué nga dem. Mu ne ma dinañ ànd ñu dem Tanger, fa ngeen di liiwee, fa ngeen di embarqué. Pour te dire que man xaw ma woon affaire trafic la. Ma solo ba jekk, yore sama nu mu tudd, sama valise bu ndaw, ñu dem. Guddi googu ñu fanaan Rabat, def na une semaine Rabat. Le reste de l'argent, c'est-à-dire 15 000 dirhams la ko waroon a jox autour 600 000. Le reste bi envoyé woon naa ko, mu ne ma dafa war a ñëw, amul base, tey suba, gannaaw suba ba noonu. Léegi un jour ñu xaaj ji, ma ne damay ñibbi, ma ne ko bàyyil ma ñibbi Casa parce que lii mënatuma koo xaar, parce que jigéen la, am na yenn yoo xam ne mënuma cee lii. Léegi ci laa ñib si, ma ne ko lundi soxla naa sama xaalis, mu ne ma amul problème. Ma ñib si, ma koy woo, su ma ko woowee mu ne ma réseau amul, su ma koy xaalis mu ne ma dinaa la ko jox tey suba, tey suba, tey suba, ba ma tapiwaat ko Tanger, fekk ko fa, fekk fa ay nit yu bari sax. Ndekete moom trafic lay def. Ba instant yi mënatuma xaar, ma tëggal ko ay raas pour mu jox ma sama xaalis.
Mu naan ma tey suba, tey suba, tey suba, mënatuma koo xaar, ci laa ñibbisi. Benn waay bu ma bokkaloon foofu pour trafic, Amar Sow la tudd, moom Géejawaay la dëkk comme Bamba. Bamba Géejawaay la dëkk, mooy Adama Sow Géejawaay la dëkk. Mu ne ma xam naa numéro yaayu, bàyyil ma jox la ko nga woo ko. Léegi bi ma woowee yaayam, yaayam daal affaire bi daal liiwu ko, parce que yaayam ñi ñëwoon fii yëpp, ñu jóge woon Sénégal ñëw fii pour trafic bi, ci yaayam la lañ doon def garantie xaalis nag, te yaayam ci trafic bi la bokk. Parce que yaayam ñu waxtaan, yaayam ne ma léegi dinañ la ko fay ndànk-ndànk, parce que ñi defoon garantie fii yëpp ñu ma jur te dem, jox naa leen seen xaalis. Adama Sow la tudd Sénégal, mais Bamba lay woowoo fii ma.
La ci daj léegi nag foog ñu lijjanti ndax jot na xaalisam wala jotul xaalisam, ak nan la mujjee ak ñooñu ko triandé, ndax dañ leen a jàpp wala jàpp ñu leen. Mais li ma wax rek, ñi bu ñu leen escroqué, du ñu mën a porter plainte, ndax bi ñuy dem ci nit ki xam nañ ne li ñuy def du yoon.
Dëgg la.
Yow boo demee ci yoon, loolu ngay njëkk a régler ak justice ba pare.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est-à-dire complicité lañ lay toppee. Bu fekkente ne moom escroc la wala par exemple trafic de visa wala luñ ko mën di toppee, yow boo ko porter plainte yóbbu ko, boo demee da ngay am problème.
Munoo def infraction, dem ci yoon di yóbbu keneen ko def infraction.
Léegi nag moo tax dañuy préférer muñ ko. Ababacar, lii ñiñ ci nax genre visa yi.
Ñu toog ni tekk.
Fu ñuy jëm, foo koy jooyee? Liñ ci mën a jàng mooy boo bëggee dem te Yàlla tudd sa dem, jaaral ci yoon bu baax.
Dëgg la.
Boo amul li nga bëgg, nga xam ne Yàllaa tuddul dem.
Dëgg la.
Mais ay jaar gauche, jaar droite, dafa nit day xool lu koy noppal mu di ko def.
Et puis Ndiaye, li ci gën a metti mooy coono ya ngay daj, am sa xaalis di ko collectionné, di ko collectionné ba mu mat dara, nga war cee mën a am leneen loo ci def, nga jaar ci noo xam ne du yoon, ñu jël sa xaalis yóbbu te doo ci mën dara.
Mais yaakaar ji nag.
Loolu gën a waaw.
Espoir bi nag, yaakaaru damay tukki, yaakaaru damay tukki yu mel nii moo tax ñu bëri bu ñuy tukki duñ bëgg a tàggoo, parce que tant que wàccuñu fañ jëm, pour ñoom tukki bi wérul. Ba suba ak jàmm, suba la àjjuma, abaa na nga ñëw.
Ah.
Suba la àjjuma, na nga ñëw.
Mu ne.
Ah, dinaa wax ak Malal mu ñëw ci xalaas, waaye yow it dimbali ma rek nga ñëw.
Dégguma defi nga nekk am benn réseau. Allo, allo Ndiaye, allo.
Optique Vision Plus Sénégal.